Allahu akbar, Allah.
Parce que ñu daal di ñëw rek ci dernier laaj bi rek, ñuy wax ni rek tey temps bi daf ñoo ñett bu baax a baax a baax a baax, lu mënta ñàkk rek ñu daal di koy def, loolu rek moo waral lii tey. Mbokk mi dafay laaj, nee na ana yan ñaan la ndaw war a ñaan ba am gudd fan bu baax a baax, comme déegi dafa bare lool, ndaw yi di dee à tout moment rek, ndaw yi ñu ngi gaañu, ñu ngi dee, ñu ngi dee. Donc yan ñaan la nit mën a def ba Yàlla may ko gudd fan ak wér?
Soxna Aysatu, xanaa dellu ci waxi borom bi.
Subhaanahu wa taala.
Avant tout ça booy gëm ni mbakken bu ñam dundu dana ñam dee. Kullu nafsin.
Zaa'iqatul mawt.
Loolu moom ñëpp a ko mokkal.
Wallaay dëgg la de.
Waaye ngoog joo xam ni ku ko xamut amut.
Déedéet.
Moom demal na nga seet ab tëx nga xam ne mosu koo dégg moom de
Waaw.
na lu teg ca nag lu nga xam ne mënta wax moom tur yi mënu ko tudd.
Waaw.
Fexeel ba jàkkaarloog moom rek ni ko nii.
Dëgg la.
Xam ni muy jëkk a def wuti jaasi fas xam ne yow ko bëgg a rey.
Dëgg la.
Defal noonu rek seet koo xamut amut.
Déedéet.
Ni mu tudd la ragloo. Xam nga bi ko Yàlla yi tudd ci Alxuraan mu musiba la ko wax. Su ma andeetoo musiba ci yéen. Faxaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee leen Yàlla yaanu moom, yaa ko sañ, yaanu fi indi, yaanu jël si waat. Isa asabakum musibatu, musiba la ko Yàlla tudde. Di xam nga lu may yéem ci moom, na ko jàngatkat Alxuraan yi xooxoon borom albayaan mi, baatu mawtu 24 fois la ñëw ci Alxuraan. Waxuma nag mayiti, waxuma mayita, waxuma mayitande, mawtu rek laa wax. Xam li ci yéeme mooy pour yëg nii, pour nga xam ci ni lu tax mu ñëw 24 fois. Soxna sa heure yi entre 6 heures du matin 6 heures du soir, ñaata heure la?
12 heures.
Bu dee guddi gi?
12 heures.
Boo leen boolee?
24.
Lu tax Yàlla def ko tudd ko, répété ko 24 fois ba nag 24 heures moo am, da lay jàngale kon heure bu ne mën naa ñëw. Assis su ne nee ah am nga gan gu lay seet si rek, kañ nga ne ko ah mën na ñëw à chaque moment, mooy préparé ko. Xam nga boo nee 5 heures laa ñëw rek nga xam ne 5 heures, midi midi, minuit minuit, mais soo nee heure bu ne daal mën naa ñëw ci yow. Loolu la déclaration la Yàlla wax, 24 yoon la ko tudd ci Alxuraan baatu mawtu.
Naa nga sonn. Ndeysaan.
Heure yi naat la 24 la, kon heure bu ne mën na ne
Ndeysaan.
nañ ko war a bàyyi xel. Beneen bi jees hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni su ngeen demee ba exposé ñeent ci seen kaw, ci seen kanam, dee dana leen yàpp.
Muy lan?
Ok, ñu ne Yàlla xam nga nu mu bëgg yow sa produit dafa primé. Waaw, noonu dañuy dund temps sa classe loolu nañ ko wax.
Laay la.
Borom bi dafa wax ni affiche saa yu jigéen ñi ñàkkee kersa ba lu leen neex sol, lu ngeen wax Yàlla demal ci marché bi.
Dëgg la.
Saa yu jigéen dee xaw yi ko lu ko neex solo, suñ borom nee na dee dama koy xabtal ci seen kaw mu yomb leen. Kon joxoon nañu, avertir nañu ñun ba noppi jox nu communication, déclaré ni bu ngeen ko defee nu ni ko danga naa bëgg nga may nu. Suñ borom yi wi dee ni ko songal gaa yi, donte da ngeen daw dugg ci hôpitaux yi. Xam nga ba Yàlla wax ne bu ngeen doon daw ba dugg ci xeer yi, ndeke yo comprendre nu ndekete xeer yi mooy hôpitaux yi ñu tabax, dee fekk leen fa.
Dëgg la.
Bu ngeen duggee ci biir néeg yi fekk leen fa. Xam nga ñun dañoo jàppoon ni hôpital lay faj dee am déet, ku wopp ne daw leen yóbbu ma, Yàlla ne xam nga nu ngeen def, tabaxal leen ma morgue ci biir.
Waaw.
Waaye si waaru wa ci suñu borom mi nun nuy faj ji muy tabax lu morgue
Dëgg la de.
fi ne néewi kër yi, néewi hôpital yi leen ëpp, te hôpital la ndawal pour wut solution.
Wallaahi.
Yàlla ne foofu ngeen jàpp ne fu ngeen rawee, ñu ne waaw nan wut morgue.
Tay.
Chaque jour rek njaga xuja nogay géy ma dem ba faat na morgue bi ni yoon di génne rek. Yàlla ne fii ngeen doon yaakaaroon fi la leen di xaar.
Ndeysaan.
Gis nga ko? Kon kenn mënu ko rëcc. Borom bi ni saa yu jigéen di commencé rafle wu di sol seen viso yii ngeen di sol.
Fii soo sëñ bi kenn solatu.
Yu xew léegi?
Baa.
Baa. Xam ñu maag Assis dañoo arrière. Am moom xam nañu xew Assis teg maa jàngal yu xew léegi.
Xam na li xew de.
Waaw, comme léegi bàyyi moo xew. Suñ borom ni sol leen rek.
Ak soutien.
Waaw, damaa waxoon ni habillé wu leen nii nga mel nii. Boo jógee taxaw soxna Aysa, loolu sa lii kenn du ko gis. Sa xar kanam bi xaw ma nag fii la yem ci saal bi, xaw ma boo génnee ci mbedd bi. Man damay wax rek lu ma xam. Fii daal da ngaa yiw. Suñ borom ne en tant que yaa ngi ci nii ma la gisee, danaa la musal ci lu bari. Ah, kenn yéen a dëkk mooy reetaan rek, xaw ma nag lu muy ree noonu.
Ay sëñ bi yow tooñu da ngay def.
Déedéet, Yàlla moo waxoon ni sol leen seen jàllaabi yi, wala ngeen sol seen robb yi, wala ngeen sol seen grand mbubb yi, maanaam lu muur say cër. Soxna bi sa kol gu rafet def ko nii, takk say weer jekk ba dee.
Waaw.
Suñ borom ni yow moom daa fexe ba doo gaaw a dee.
Ndeysaan.
Nga ne Yàlla fa gis nga bii moom yëfi màgget la. Dem wut ab jin bu nu dagg tànkee. Kuppati.
Déchiré.
Waaw, déchiré.
Waaw.
Moom ngay wuti, wala cipp soo xam ne doo ñemee sëgg. Ah, wala yu yaraax a yaraax yu kenn xamut. Egg ci boo solee tubéy kanam tubéy ji nga def koy bën bën pour sa kawar naq di feeñ.
Sëñ bi xale yi góor yi ñoo ko bëggee noonu de.
Waaw, ñoo ko bëggee noonu.
Ñu ne
Moo tax ila armée rek.
Dëgg la.
Waaw, ila hôpital suma ila armée rek.
Dëgg la de.
Borom bee ko wax ni su ngeen rafle woo rek ma rey leen. Yàlla ko da ngeen a bañ a ñàkk. Ñu ne waaw, loolu sax du question bi rek nga doon laaj. Waaye comme da ngaa bañ a ñàkk, mu ne waaw, mu ne di leen génne asaka. Ñun ko génnewuñ ko, mu ne kon ma def ba saa yu ngeen inventaire rek am déficit. Yooyu la doon wax. Waaw, yi cees mu kii comme dégg nga la ñuy laaj ñu yem ci boobu, ñooy ñeenti question la.
Macha Allah.
Kon ku bëgg a mucc ci faatu, Yàlla nee na bul di bari looy rafle. Soxna Aysa, xam nga col gi xew léegi, sol yére, man xaw ma yaa ko bëgg, xaw ma téer bee ko créé, fexe ba sa ween ni ngeen koy kuppati ba ween ni ci biti.
Moo xew.
Moo xew de, waaye du jur jàmm. Am na làmmiñ yoo xam ne saa yu ne wuu ay saag ween yi pare nga yow.
Ah, man kay solo ma ko.
Barke sëñ Assis pare nga.
Moom solo ma ko.
Maa la wax ni te léegi xoolal col yi.
Modd la. Dëgg la.
Mbubbi Assis foog ñu def ko ni ba yii di feeñ. Yow pour yow rafet na, mais sa musiba xam nga waxuma la baatinu nitu Yàlla ki nga war a nàmpal. Boo seetee sërif yi ci ëpp bokk, maanaam bu ñuy nàmpal seen doom dañ daan wax ni sa baayu jëkkër, sa yaayu jëkkër wala sa frère bu mu gis bu mu tex sa bët sa ween ndax kersa. Kon boo daan nàmpal da nga koy xaw a muuraale pour muur sa ween, parce que ween bi xam lu la ci Yàlla defal. Da signal dansé fu ruusi jigéen catu ween ya yooyu féete ko ginnaaw buy toog da caa nekk. Dawuñu lee góor laal ko lee, dawuñu ba tegu ca muy ween ak i toogukaay. Léegi nag loolu la ñuy génne te dafa am secret yu ci Yàlla def.
Dañ ko xamul, xam naa.
Xamuñu ko, moo tax mis la ñuy def ween bu wàlli yu nar a nàmp ëllëg. Maa ngi la koy wax sa soxna, na nga ci góorgóorlu bu mu dugg ci yu ñàkk fayda yooyu. Moom daal comme amagul comme nàmpal, na la nàmpal yow. Waaw, lislaam bañu ko. Waaw, waaye fexe ba keneen di xool ndax bëgg na ca nàmp, donte nàmp ca, bu ca bëggee nàmp rek musiba dal na, dal na ko. Maa la ko wax te mënoo koo génne te gars yi duñ ko gis.
Mënu ko paccal.
Waaw, yow na yow nga xeesal ko ba mu xong wala nga diw ko ba mu liis ba noppi nga kuppati ko génne Waaw, pourquoi ça?
ci kaw.
Xool jigéen ñi liñ def baaxut. Kon bu dee tubéy ji ngay bënn baaxut, bu dee ween yi ngay génne baaxut, bu dee ween yi baaxut ci yow. Suñ borom nee na bu ngeen ko deful ma aar leen surtout su ngeen ko defee ma yombala leen rey. Xam nga loolu la tax rey bari, lii reyee moo bari, système yi reyee waaw moo bari, moo tax rey, moo tax dee bari. Bu fekkoon système yi bariwul dee du bari. Su ma taw fat rusulu naa la ñuy wax, dañuy yónni gaa yu bari ñu leen di faat, parce que foo dem fu ne la nga fay def luy rey dafaa nekk. Kon nag ku bëgg a gudd fan, ginnaaw tubaab yi ñoo mën a conserver seen dund ba wax ni nit su fekkee deful soog bu ko dal, agressé wuñ ko nangam nangam, mën naa am 100 ans. Tubaab yi rek ginnaaw ñoo ko mën ñoom. Di jël ay médicaments di faju di faju ba nga xam ne du mu néew ne tubaab dana dem ba màgget nu yóbbu ko maison de seen yooyu neex.
Maison de retraite.
Waaw, mu nekk fay laajte laajte ba la jëli bokkam, parce que dañuy xool du yéeg daanu.
Du lekk te yenn lekk yi, du sol yenn sol yi, parce que mi ngi dimbali boppam. Ñun nag loolu lañu xamut, ñun lu neex def. Waaye jigéen moom na nga xam ni en tant que mi nga sol lu vulgaire, moom deegu gaaw bét du jóg ci moom, règle douloureuse du jóg ci moom, soo fa toog di génn règle du jóg ci yow, ay avortement du jóg ci yow ak yu ni mel. Te fi ne da ngay defe da ngaa français nekk Europe mbaa nga nekk Amérique, lu la neex sol, fekk du noonu. Nit day suturaal jëmmam, suturaal yaramam. Doyoon na ci boo nekkee sa biir kër rek nga seet lu woyof, yaa ko moom, kenn du la ko tere. Bu dee sa biir yëkkat sa saal lu la neex sol, kenn du la ko tere, mais mbedd mi bokku ci. Yàllaa waxoon hadis bii, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu suturaalee boppam te génne asaka, di lekk lu lew, yooyu yëpp mu boole bu ko dee def dina mucc ci dee, mucc ci ñàkk, te lu mu bëgg dana ko am.
Macha Allah.
Bu fekkee nag daa bëgg nag Ñaan fan wu gudd, mag ñi de am nañ ko, dajul fépp nag.
ñaan.
Ñun daanaa dégg ci suñuy wayjur mu ni xam nga am sàq. Sàq xam nga ko?
Waaw, mooy li leen ci dugub yi.
Te nekk ci àll bi, ku mën a fexe ba gis assis mut ci bant sàq yi ñu koy ràbbe.
Waaw.
Juróom-ñaari bant la ci wut, yoo xam ne day jël benn ci xibla bi, jël benn ci xibla bi, jël benn fi, jël benn fi, jël benn ci digg bi, na ko dagg ba mat juróom-ñaar rek. Gis nga yooyu noonu boo ko mosaan booleeg wattiini saara yoo wattiini bind ko saafara sangoo ko, dañuy wax ni bu ci Yàlla àndee lu mu néew ne 100 ans di ko dund. Waaw, même bu dul 100 ans it di nga dund dund gu teey goo xam ne ci biir dund gi, xam nga siis dund ba noppi mënuloo sa bopp dara. Xam nga dund 100 at yoo xam ne 20 ans yi da ko AVC, AVC. Dund 20 ans yoo xam ne handicapé nga, benn tànk bi baaxul. Dund 20 ans yoo xam ne da ngaa seen maxa. Dund 20 ans yoo xamante ni da nga maanaam am na laa lu la handicapé. Loolu du fan wu gudd. Fan wu gudd mooy bu doon 20 ans nga fi am bu la dara daal. Maanaam am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo Yàlla lay musal ci ndox, musal la ci cat, musal la ci ndëpp ba nga gudd fan. Ñoom ñooñu boo ko amee boole ko saar ba bind ko def ko saafara sangoo ko, da ngay gudd fan.
Incha Allah, benn yoon la koy def.
Benn yoon rek da ngay gudd fan.
Incha Allah.
Gis nga saar boobu, wa tiini wa saytuun wa tuuri sinin wa asal balad amin laqad xalaqnaa fi ahsani taqwiim, na ngeen fexe mokkal ko gudd.
Incha Allah.
Dañuy wax ne ku koy jàng ginnaaw timis di nga gudd fan.
Macha Allah.
Jàng rek lañu wax. Saar boobu noonu la mel. May naa leen ko moom moomu.
Macha Allah.
Gis nga yooyu dafa bari. Maa ngi ceeg yoo xam ne nii comme dama gis ne réaction yi ñu def fan yi passé ay cadeau la. Maa ngi leen ko may simin bii. Bu la Yàlla mayoon nga mën ko ñaar rakk rek nga def ko naafila te Yàlla tax. Premier rakk nga def Fatiha 41 falaxi, deuxième rakk Fatiha 41 naasi. Xam nga 82 lay doon, 41 41. Soo toogee jàng Fatiha benn yoon def 18 fois falaxi ak naasi boole ko. Ba noppi nga ñaan suñu borom réew mi ma tukki naa am alal, damaa taxaw mun maa am doom naa ëmb, damaa nekk jafe-jafe sama digganteeg buur wàllu kaso wàllu këyit na ma ko Yàlla may. Dégg nga ko ak ay xat-xati àdduna nga bëgg mu dañ. Soo defee julli bii ñaan suñu borom da nga koy am.
Incha Allah.
Nii ma lay waxee nii am naa fi ne nii koo xam ne démb la am doom, mi am réew.
Macha
Dem na ba tubaab bi ne ko mënoo am doom.
Macha Allah.
Mu jógee Sénégal ñu ne ko doo am doom, dem fa tubaab bi ne ko doo am doom ci seen hôpital yi. Man ko la ko def fii ne nii démb la woon ma am naa doom ñaanal ma.
Macha Allah.
Dama kon def ko rek ma def ko Yàlla def ci sutura.
Alhamdulilah.
Ah, xam naa ci keneen koo xamante ni semaine bii nii seen green card la xaw ma ñoom ñoo ko xam lu mu doon. Woo nañ ko ba jox ko ko.
Tarkal.
Yu dul jeex bari na nag, dama ci génne rek ñaar yooyu. Mooy julli bii ma di wax ni may naa ko cadeau.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu xarit yi képp ku am problème na nga ko def nga ñaan suñu borom. Boo ko defee li nga bëgg Yàlla dala koy may. Waaw, nga ñaan ci nag gudd fan.
Ndeysaan.
Bokk na ci loolu li la des nag mooy bu lekk ñam bu forox, bu lekk yàpp bu ñurut, bu lekk lu primé. Soo nee sa boo gëmentoo na nga nelaw, boo xiifee na nga lekk, te bu rekk ba noppi continuer di lekkaat.
Macha Allah.
Bul tooñ mukk lépp doole. Soo defee yii di nga mucc ci liy reyee te di mën nga gudd fan.
Macha Allah. Aziz, am na solo, sëñ bi ñaanal.
Rabbana xfir lana sunubana wa kafir ana sayiatina wa tawaffana mal abrar bi jaay habdika wa nabika wa rasulika nabi wa ala alihi wa sallam. Di waxit nag astaghfirullah yi ma leen digle.
Waaw.
Na ñëpp jógaat ci trois premiers jours yi. 1947 fois astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Su passé nag balaa àjjuma ñëw si na ñëpp def salaatu ala nabi 12 000 fois, ñaan Yàlla li ñu bëgg. Sallallahu ala 12 000 fois.
Incha Allah.
Nu xool digle woon naa ko bee am ñu ko defoon. Kee ne ma sama doom yëpp Yàlla dogal amoon nañu amandoon nañu borom kër. Am ci ñoo xam ñii ñu ngi Paris, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Espagne, nee nañ Yàlla may dogal am naa këyit duñ ko defee.
Macha Allah.
Am na ci koo xamante ne dafa waxoon ni man toog naa at sama kawlal bi lay jullee.
Waaye moo ko defee Yàlla wàcc na, maa ngi ci suuf, maa ngi dox sama soxla. Yu mel noonu am na réaction yu ci am.
Bu baax sax.
Nañ ko def te gëm ko te ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla jéggal leen te jéggal nu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi, jërëjëf kan merci.